Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal, yéen ñi safoo seen kër gi di Seen Production. Fi ñu yemoon ci jaar-jaaru Xaadim Rasul, ñoo ngi yemoon ci épisode 17, ñu war a àggali épisode 18. Ñoo ngi yemoon bi nga xamee ne sëriñ bi yónnee na ndaw foofu nga xam ne mooy Jaraar, ñu jógee ndaw ya jógee fa nga xam ne moom mooy Sarsaara ñëw ca Jaraar, ginnaaw boo xamee ne Mohamed Boudin moomu génn na àdduna, doomam ji nga xam ne moo ko wuutu, sëriñ bi yónnee ndaw ci moom ak kemtaan yi ci xew yépp. Bi nga xam ne doomu Mohamed Boudin jooju liir na lettre sëriñ bi ak njaaram, te lan moo war a wax sëriñ bi ne ko Mohamed Boudin faatu na. Jamono bi sëriñ bi di yónnee, fekk na boobu la papaam di sukuraat. Kemtaan yooyu yëpp nag dolli na Mohamed, doomu Mohamed Boudin jooju, mu xam tolluwaayu sëriñ bi ci boromam. Te xew-xew yooyu jàllee, am na yeneen xew-xew yoo xam ne xew na foofu ca Sarsara. Benn ci xew-xew yooyu mooy benn naar boo xam ne mu ngi tuddoon Mohamed Fall Alxuraan. Mohamedou Fall Alxuraan boobu dafa nekkoon naar dëkk foofu ca gànnaar. Moom dafa bokkoon ci askan woo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, ay nitu alxuraan lañ. Moom Mohamed Fall nag, Yàlla nattu ko, xam-xamam xelam naqari lool ba am njàngam demeewul noonu, xam-xamam tollul fenn, maanaam amul dara ci xam-xam, alxuraan nag waxi noppi. Loolu nag nekkoon musiba bu rëy ci moom, nekkoon itam naqar bi ko gënoon a naqari ci àddunaam, ndax ku ne xam na ne famille yooyu nga xam ne ay nitu alxuraan lañ, nitu diina, soo ca ñàkkee xam-xam, gën caa néew xam-xam, boo sàggantuwul soxna sax doo ko am, maanaam da ngay nekk ko torox ci ñoom. Loolu nag indiloon na njàqare xol moom Mohamed Fall alxuraan boobu. Ci noonu nag moom Mohamed Fall alxuraan boobu, bi mu toggee ab diir nag ba dégg coowal sëriñ bi, dégg ñu ne am na sëriñ boo xam ne nit ku ñuul la, koo xam ne dafa ñëw ci dëkk bi, waaye Yàlla may ko lool nag mu nekk borom ijaaba, nekk itam ku am ay may ci boromam. Bi mu déggee loolu, Mohamed Fall daal di gaawantu ngir ñëw ci sëriñ bi. Wax nañ ne bi muy ñëw ci sëriñ bi dafa ànd ak ñaari nit ñoo xam ne ñoom itam ay yitte la ñu àndee. Ñaar ñooñu ay naar lañ, ñoom itam ay yitte la ñu ànd ci sëriñ bi. Bi ñuy ñëw nag, ñoom dañoo wax ne nañu dem xooli nit ku ñuul kooku ñuy dégg ñu ne boroom xam-xam la, boroom wilaaya la. Su fekkee li ñuy wax ci moom dëgg la, dinañ ko xam, su dee du dëgg dinañ ko xam, ndax bu ñu demee suñuy soxla lañ koy wax. Bu ñu ko fajalee ñu xam ne li muy wax, li nit ñi di wax ci moom dëgg la. Su ñu ko fajalul itam ñu xam ne nit ñi dañuy wax rek, waaye kooku daanaka xamul dara. Ci noonu nag la Mohamed Fall alxuraan boobu ak ña mu àndal ñëw ci sëriñ bi. Bi ñu ñëwee, ñu ziyaara sëriñ bi, fekk sëriñ bi toog, ñu daal di koy ziyaara, jàmbat ko seen ay soxla. Ñaar ña mu àndal ñoom wax nañ ne la ñu wax sëriñ bi mooy seen yitte àdduna lañ ko wax, maanaam wàllu wërsëg ak wàllu barke. Ki nga xam ne mooy Mohamed Fall alxuraan, moom Mohamed Fall alxuraan dafa wax sëriñ bi ne ko: man moom li ma bëgg lenn képp la, mooy alxuraan ju set laa bëgg, maanaam daal nga may ma alxuraan, def alxuraan ci man, ma mokkal ko mokkal gu wér a wér. Ci noonu nag Mohamed Fall alxuraan daal di leeral sëriñ bi ne ko: man dama bokk ci giir goo xam ne, ci xeet boo xam ne ñoom nii la ñu mel ci alxuraan. Daal di koy leeral lépp, ne ko nag koo xam ne bokk na ci ñun te mënul alxuraan daanaka torox na. Looloo tax nag mu bëgg nga may ma alxuraan, sol ma ko ci may la sunu borom may, te nga xam ne ñun dañ koy dégg rek. Bi nga xamee ne wax na loolu, sëriñ bi daal di ne ko: te ngaa bëgg li sa morom yi bëgg. Bi mu waxee loolu, Mohamed Fall alxuraan daal di siggi xool sëriñ bi ne ko: luy loolu? Man wax naa la li ma bëgg, nga ne ma te ngaa bëgg li sa morom yi bëgg. Sëriñ bi ne ko: kon baax na. Noonu la ñu demee. Bi ñu demee nag, ñaar ñooñu moom seenu bëgg sëriñ bi daal di leen koy defal, defal leen ko nañu ko bëggee. Ki nga xam ne nag mooy Mohamed Fall alxuraan moom, bi nga xamee ne sëriñ bi wax na ko loolu, sëriñ bi wax ko ne ko dinaa la ko defal, da ko ne ko waa baax na, dinaa la woowaat. Bi ñu demee ab diir, sëriñ bi daal di koy woowaat, daal di koy bamtuwaatal ne ko: ana lan mooy sëg bëgg? Mohamed Fall alxuraan daal di cay jaaraat. Sëriñ bi ne ko: te ngaa bëgg li sa morom yi nga àndal bëgg. Mohamed Fall alxuraan daal di ne ko: man loolu rek laa bëgg. Wax nañ ne bi ñu demee ba ci ëllëg sa, sëñ bi daal di koy wooluwaat ci ginnaaw kër gi. Bi mu ko wooloo, ki nga xam ne mooy Mohamed Fall alxuraan, sëñ bi daal di koy laaj la mu ko laajoon, mu tontu ko la mu ko tontoon. Waaye bi mu koy tontu nag, moom Mohamed Fall alxuraan dafa mer, ne ko: sëriñ bi, yow su fekkente ne li ma bëgg danga ma koo mënta defal, nga wax ma ma dem, moo gën nga téye ma fi, ma fi yàgg ba noppi nga demoo wax leneen loo xam ne bëgguma ko, te man lii laa bëgg. Bi mu waxee loolu sëriñ bi nag, sëriñ bi ne ko: waa baax na, kon mën ngaa dem te négandiku te déglu ma.
Noonu nag Mohamed Fall Alxuraan daal di dem, daal di toog ngir négandiku sëriñ bi déglu ko. Wax nañ ne bi ñu demee ci bis bi ba sëriñ bi julli gee ba noppi, dafa daal di yónnee woolu ko. Bi mu ñëwee, mu daal di ne ko: "Yow yaay Mohamed Fall Alxuraan?" Mu ne ko: "Waaw." Sëriñ bi daal di ne ko: "Dikkal ñu dem." Daal di koy lëng. Bi mu ko lëngee ne ko: "Laxat amara nii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an ulaqiya qur'ana." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal ngir ma solla alxuraan. Mu nekk nag lu yéeme. Bi mu ko waxee, Ahmed Fall Alxuraan dafa daal di tiit. Sëriñ bi daal di jàpp ci bopp bi, daal di koy gësam, daal di koy wax ne ko: "Iqra, jàngal." Bi mu ko waxee loolu, moom Mohamed Fall Alxuraan dafa tiit, waaye fit wi dafa jékki-jékki daal di dal, xel mi daal di neex. Maanaam moom Ahmed Fall Alxuraan dafa nekkoon koo xam ne dafa naqari woon xel, faatee sax mënu ko woon mokkal, waaye fa saasa dafa tàmbalee tari. Moom sax li koy tari loo xam ko, muy tari, tàmbalee ci faatiya, di tari ci alxuraan, di tari, di tari, di tari ba am 20 isib. Maanaam buñ ko xaajoo ñetti xaaj, benn xaaj bi tari na ko. Bi mu taree 20 isib nag, pare ñàkk tooy xepp, daal di tiit, commencé nag di pat pati, di lox, ndax li nga xam ne tari na ko ci, jot na koo tari ci alxuraan yépp, daf ko mokkal ci dënnam. Dafa mel ni dañ ko bind ci dënn bi, mu mokkal ko. Loolu nag yokk ko mbégte mu rëy ak kontante boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Ci noonu nag la ko sëriñ bi bàyyee, daal dina ko: "Demal, demal nga dem toog." Wax nañ ne noonu Ahmed Fall dem toog, waaye moo ngi ñàkk tooy xepp nag. Li mu jot a tari yépp mu mokkal ko, mel ni dañ koo bind ci dënnam. Ci ëllëg sa ca waxtu wa, sëriñ bi daal di koy woowaat. Bi mu ñëwee, sëriñ bi ne ko: "Jotaat naa ndigal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ma sol la alxuraan." Noonu mu teewaat ci bopp bi. Ahmed Fall ngi kontaan lool nag, xol bi sedd guyu. Sëriñ bi gësam ko, daal di koy wax: "Iqra." Isi bi mu yemoon, 20 isi bi mu jotoon a tari démb, moom la tàmbale fa mu yemoon, fa la tàmbale, mooy inama sabilu. Tàmbali nag di tari, di tari, di tari ba amaat yeneen 20, muy 40 isib. Maanaam daal noonu la ko sëriñ bi jàppoo ci diirub 3 fan, mu tari kaamil bi ba mu jeex tàkk. Noonu nag la Ahmed Fall alxuraan daal di mokkalee alxuraan, mokkal gu yéeme, mokkal gu jéggi dayoo. Noonu la Ahmed Fall alxuraan mokkalee alxuraan, mokkal gu yéeme, mokkal gu jéggi dayoo. Boole kook nag sëriñ bi sol ko li nga xam ne mooy xam-xamu diina, ba nga xam ne xam-xam bi foo ko natt weesu na ko. Dem na ba fóore yeeg kànge ñëpp dañ daan ñëw ci moom di gëstu lenn ci xam-xam ci moom. Moom Ahmed Fall alxuraan ku siiwoon la ci jamono boobu, ñu koy dàkkantele alxuraan ndax mokkal gu mu ko mokkaloon. Wax nañ ne wax yu gii doon ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko sol alxuraan, façon boobu la ko Seydina Muhammad digalee ku tedd ki Cheikhul Khadim mu defal ko ki nga xam ne mooy naar boobu te Ahmed Fall alxuraan. Loolu nag nekkoon benn ci kemtaan yi nga xam ne mooy kemtaan ya xewoon foofu ca Sarsara, jamono bi nga xam ne sëriñ bi ma nga fa. Wax nañ ne itam sëriñ bi, diir bi nga xamee ne moo ngi koy nekk foofa ca Sarsara, toog na ba mu yàgg, ba fi amee ab diir, toog na ba mu yàgg, mu daal di jógee Sarsara dem fa nga xam ne mooy Jaraar ngir ziyaara ji xabru wëlëreem boobu di nitu yàlla boobu di Ahmad Buddi. Ginnaaw bu Ahmad Buddi génnee àdduna ba mu dem ab diir, sëriñ bi ñëw na Jaraar ànd ak lenn ci mbooloo ngir ziyaara si xabroom bi. La waral sëriñ bi def loolu nag mooy sëriñ bi wax nañ ne bi muy ñëw gànnaar di ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Sidiya, bokkoon na ci li ko sunu borom mayoon, diggoon ci ay xéewal, mooy ne ko: "Demal foofa ca gànnaar, am nga ndigalu dem fa." Ginnaaw boo xam ne tubaab yi sàkku nañ ko ba jaarale ko ci Cheikh Sidiya, tombeek sëriñ bi am ci ndigalu boromam, comme nañ leen ko waxee woon ba ñuy départ. Sëriñ bi sunu borom daf ko xamal ne ko boo demee foofa ca gànnaar, dafa bëri ay waliw yu fa nekk, te cër ya nga xam ne moom lañ amee itam, cër ya exploité wuñ ko, maanaam cër yu màgg lañ am te cër yooyu jëfandikoo wuñ ko. Maanaam bëri na waliw yu nëbbatu yoo xam ne seeni cër ña nga fa te kenn jëfandikoowu ko. Noonu nag la ko sunu borom xamal ne ko boo demee, cër yëpp danañ ko dajale jox la ko, ci kaw boo nangoo nattu yi nga xam ne moom lañ lay fay teg. Noonu nag bokkoon na ca la taxoon sëriñ bi dem ca Jaraar ngir ziyaara xabru waliyu boobu, ndax su jógee Jaraar, wax nañ ne sëriñ bi bu fu jógee du fa bàyyi dara, lépp lu fa nekk ci lu baax rek dana ko buub yóbbaale ko. Bi mu ñëwee ca dëkk ba, la fa njëkk a fekk mooy teen boo xam ne dafa ràpp. Teen ba waa dëkk ba daan naane dafa ràpp, amatul ndox, amatul dara. Dëkk ba waa Jaraar dañ daan jéggaani ndox di dem di roote ji. Ci noonu nag, bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na ba fekk fa xew-xew boobu, tombeek sëriñ bi ci boppam soxla woon ndox, ndax dafa bëggoon a jàpp. Ñi nga xam ne ñoom la ñu ànd, ñoom la sëriñ bi àndaloon itam yittewoo woon ndox lool sax, ndax lu ñu naan sax amuñu ko. Ci noonu nag sëriñ bi daal di laajte ne: "Waaw, ndax fii amul teen?"
Ñu ne ko ahankaay, am na teen de, waaye teen bi day daanaka lu jege ay at a ngi nii dafa sakk, maanaam amatul ndox, nit ñi dañuy dem di jëggaane ndox ndax ndox dafa manqué ci dëkk bi. Noonu sëriñ bi daal di tibb suuf, daal di koy téye, ñaan ci ñaan bu yàgg. Bi mu ñaanee ci suuf si ba noppi, daal di koy jox kenn ci ña fa nekkoon, ne ko sotti ko ci biir teen bi. Wax nañ ne bi mu ko sottee, laataa muy mat 5 minute, maanaam 5 simili, teen bi daal nay bënn, ndox mi di ball ba ñu ne ci biti di dégg ndox mi. Mu nekk ndox moo xam ne dafay fuur di génn, nekk it ndox mu neex, ndox mu sell. Noonu waa dëkk bi yëpp daw ñëw, daal di tànq ci ndox mi, ku ne di root. Noonu la ñu tànqale sëriñ bi ay wagaanam mi nga xam ne mooy ay ndabam ak it satala yi nga xam ne moom la bëgg a jàppoo. Waaye sëriñ bi itam loolu nekkit lenn ci kemtaan yi nga xam ne def na ko foofa ca Jaraar ca ndox moomu. Wax nañ ne noonu la laajte dëkk bi, ne leen dëkk bi nan la tudd? Ñu ne ko fii moo ngi tudd Jaraar. Sëriñ bi ne leen tuddul Jaraar, dëkk bi Biirul Xayri laa ko tuddee. Li tax ma tuddee ko Biirul Xayri mooy dafa am wali wu baax wu fi tëdd, mooy Cheikh Ahmed Boudine, moo tax ma tuddee ko Biirul Xayri. Wax nañ ne fa saasa sëñ bi daal di bind ay bayit, bayit yoo xam ne ci la sëriñ bi di firndelee ne lépp lu nekkoon foofu ca dëkk ba ca lu baax, suñu borom jox na ko ko. Maanaam daal xéewal yi ko sunu borom jox foofu ca gànnaar, dëgg-dëgg xéewal yi, li ëpp ci xéewal yi moo ngi ko ko jox ci jamono bi nga xamee ne moo ngi nekk foofa ca Jaraar. Ca la sëñ bi bindee bayit yi. Teen boobu itam wax nañ ne ndox ma fa nekk ak jëmmi teen ba ma ngay ball, nit ña di ca root ba jamono bii ñuy wax ak yéen. Te bayit yi nga xam ne moom la fa sëriñ bi bindoon moo nekk nii. Xad jaani suulu min rabbi bi takraari laa siyama xinda biihil xayri jarraari. Mu ne la ma doon sàkku ci sama borom day am naa ko, mu dikk di bari lool nag, di bamtoo ko bamtuwaat, di may yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Mu ne waaye nag bi nga xamee ne ñëw naa ca Jaraar, foofu moom la ma fa dikkal ci may kenn xamul nu mu toll, ay may yu bari la ma fa sunu borom may. Mu teg ca ne xamdi wa sukuri li rabbi xaadali minanan fi sirri wal jahri maabuban li abraari. Mu ne maa ngi sant ak a gërëm ñeel sunu borom mi nga xam ne may na ma xewali biir ak xewali biti, ba tax na tey maa ngi xëy doon koo xam ne gaa yu baax ya ma jiitu woon yépp ñoo ngi may xemmeem di ma bëgg am cofeel ci man. Mu teg ca ni lii xaada yumna shihaabil muntaxa maliki wa kaana lii laa yurini sarrafu jaari. Mu ne bis ni ki tey sunu borom def na ma ma nekk koo xam ne yor naa barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ak ay saabaam. Mu ne itam nekk naa koo xam ne itam Yàlla sunu borom musal na ma ci bépp ay woo xam ne day jógee ci ay fujjaar, maanaam niki tubaab bi pexe yi ñu doon pexe jëm si ci moom, bépp ay wunu mel dootul accès ci moom. Noonu la sëriñ bi woyalee bayit yi ci xasida googu mu doon bind ba ci bayit yu mujj yi, mu daldi wax ne loxoo sukóori la daa xurin xadin tasaboo ilaa aliyin bila haadin wa xaraari. Mu ne maa ngi sant sunu boroom moom mi nga xam ne def na ma ma nekk ci biir ay sorofa, maanaam ñoo xam ne ci sëtu Seydina Ali lañu bokk, nekk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ay sorofa, muy naar yooyu mu nekkoon. Mu ne maa ngi sant sunu boroom mi nga xam ne def na ma nekk seen biir ba noppi itam ñoom ñu daal di may bëgg, sopp ma, ma it ma bëgg leen, sopp leen, te kenn ci ñoom waruma te it waruma ci kenn. Noonu la sëriñ bi jeexalee bayit yi daal di ñaan. Loolu di nekk sëriñ ba ca Jaraar, muy dëggal rek ne sëriñ bi ca Jaraar googu sunu borom defal na ko fa ay may yu rëy, ay may yu bari, waaye itam ba mu fay jógee bàyyiwu fa dara. Wax nañ ne diir ba mu fay nekk it nit ñi bëggoon nañ ko lool, fonk nañ ko, xam-xamam ak jëfam yu rëy siiw na fa lool. Ndax benn ci Mohamed Boudine digganteem ak sëriñ bi xissa bu siiw la ci kanamu askan ba yeewoo ci dëkk ba, rawatina ñi nga xam ne ñooy famille Mohamed Boudine bi. Sëriñ bi nag diir ba mu fa nekk, wax nañ ne am na beneen xew-xew bu yéeme bu fa xew, ndax kilifa ya fa nekkoon ci wàllu diina di ay borom xam-xam faroo ci ñaari tarixa yu bokkul. Ñenn ñi bokk ci tarixa tijaaniya, ñeneen ñi bokk ci tarixa xaadiriya. Dafa amoon ak wuute gu amoon seen diggante ci tawxiid, ci benn baat. Baat boobu mooy inna Allaha maana bi nga xam ne Yàlla sunu borom wax na ko ci Alxuraan, mooy Yàlla moo ngi ànd ak ñun. Ñii dañoo gis ne Yàlla moo ngi ànd ak ñun mooy dafa ànd ak ñun ci jëmmam. Ñeneen ñi de déedéet, Yàlla àndut ak ñun ci jëmmam, waaye dafa ànd ak ñun ci meloom. Wuute googu amoon na ba indi woon lënt-lënt ci diggante ñaari kuréel yooyu, ñaari kuréel yi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ, waaye itam ci ay tarixa yu mag lañu bokk. Wax nañ ne nag bi nga xamee ne dégg nañ sëñ bi ak xam-xamam Ak may yi ko sunu borom may, ci la ñu dajaloo ñaari kuréel yooyu ngir ñëw laaj sëriñ bi mu atte leen ci ñaari baat yi ba xam lan la leen ci sëriñ bi di atte, mooy inna Allaha maana. Noonu nag la ñaari kuréel yooyu daal di bindee sëriñ bi ngir laaj ko. Te ñaari kuréel yooyu, ku ci nekk yaa ngi ànd ak boroom xam-xam bu mag. Kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Tijaani, ñoo ngi ànd ak ku ñuy wax Ahmed Ibnu Kawru ak Tijaani. Ñi nga xam ne ñoom ñooy Xaadir yi, ñoom itam ñoo ngi ànd ak ku ñuy wax Aboubacar Ibnu Fatal al Qadiri. Bi nga xamee ne nag indi nañ laaj boobu ci sëriñ bi ngir mu war leen tontu, sëriñ bi daal di leen tontu tontu yi. Te tontu yi, boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, da nga ko fay fekk sëriñ bi bind ko fa. Ñu bind ko ci bindum arab, waaye dañ leen koy tekkil ci wolof. Sëriñ bi, ginnaaw bu mu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi ñaan barke ak xéewal Yàlla sotti ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam ak ay njabootam. Ñaan ci barke boobu nga xam ne itam moom la ñaan sunu borom ubbi ci xelub képp koo xam ne Yàlla ubbi xelam, ubbi dënnam, képp koo xam ne liir na mbind moomu, ba mu xam ne ànd gi Yàlla ànd ak ñun lu dëggu la, te it lu wér la. Lu wér la ne Yàlla sunu borom moo ngi ànd ak ñun te musul dañ mukk di ànd ak ñun. Te ànd gi mu ànd ak ñun wute na lool ak àndin yu ñu xam ci bi nit di ànd ak moroomam. Yàlla ànd gi ñu ànd ak ñun du loo xam ne xel mën na koo xalaat ba daj ko. Xel mënu koo xalaat ba daj ko, ndax àndin wi Yàlla ànd ak ñun dafay dëppoo ak jëmmi sunu borom. Koo xam ne nag mënoo xam jëmmi sunu borom nii la mel, nii la toll, ak lii la mën, ak lii la tële, ak fii la Yàlla nekk, koo xam ne mënoo xam loolu, mënuloo xam ànd gi sunu borom ànd ak ñun. Jege gi ñu sunu borom jege itam noonu la demee. Koo xam ne mënuloo xam sunu borom màggaayam ak kattanam ak dooleem ak dayoom ak tiim gi nga xam ne mooy Yàlla mu ñu koy tiim te duñu ko gis. Yàlla féete gi mu ñuy féete fépp ci taxawaay te mënuñu koo gis. Noonu lañu sunu borom jegee ci ànd te mënuñu koo xam, mënuñu koo gis. Kon loolu nekk na loo xam ne daal xel mënu koo xalaat. Mu ne itam melow Yàlla dafa taqoog jëmmam, te jëmm Yàlla kenn mënu koo xam, kenn mënta xam melow Yàlla nu mu mel. Ni nga xam ne noonu lañu tëlee xam, noonu lañu tëlee tàqale. Man mii di wax ak yéen, sama jëmm, sama ñuulaay bi ma ñuul ak sama jëmm, diggante ñuulaay bi ak jëmm ji, li nga xamee ne kenn mënu koo tàqali ne ñuulaay baa ngi nii, jëmm jaa ngi nii. Ni nga xamee ne kenn mënut a tàqale loolu, mënuñoo tàqale jëmm Yàlla ak meloom. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne kenn mënul xalaat ba xam nu melo Yàlla, Yàlla nu meloom yi mel, maanaam Yàlla nan la meloom mel. Li waral loolu nag mooy Yàlla sore gim ñu sore ci kàttan ak doole ak sell ak màgg, moo tax mënuñu xam nu meloo Yàlla mel. Ku ci xam dara ci meloo Yàlla rek, sunu borom moo la koy misaal ci tolluwaay boo xam ne toll nga ko sa diggante ak moom. Ba noppi sëriñ bi daal di ciy teg ne li nga xam ne moom la imaam Muhammad Sanusi radiyallahu anhu wax ci melow Yàlla ak jëmmam, ci misaal yi nga xam ne moom la ci misaal, loolu de lu wér la. Waaye dafa fekk ne Muhammad Sanusi dafa am tolluwaay bu kawe bu mu tollu digganteem ak boroomam. Te yéen itam ngeen jàpp ne Muhammad Sanusi fa mu waxee, tolluwaay ba mu waxee, yéen foofu ngeen toll, loolu moo tax ngeen juum. Waaye Muhammad Sanusi li mu wax lu wér la, te tolluwaay bu kawe la toll, moo tax mu waxee noonu. Waaye fa mu waxee yéen mënoo leen koo déggee ndax bokku leen tolluwaay. Fa mu toll bay wax loolu, yéen tollu leen fa ba mën a dégg lim wax. Loolu moo tax ngeen juum ci melaw Yàlla sunu boroom ak ànd gi nga xam ne Yàlla sunu boroom ànd na ko ak ñun. Noonu sëriñ bi teg ci ni képp koo xam ne itam jéem ngaa romb daraja ji nga xam ne sunu boroom moom la la jox sa diggante ak moom, maanaam loo jéem a romb daraja jooju rek, xamal ne alkande moo cay topp. Maanaam daal fa la sunu borom jéemal la ca daraja bu ko weesu, loo ca jéem a teg rek ngir xam dara ci sunu borom, loolu mën na laa jural alkande. Mu ne nag ki nga xam ne mooy Muhammad Sanusi ak Cheikhuna Cheikh Ahmad Tidiane, ñoom ñaar ñëpp li ñu wax lu wér la, lu dëggu la, amuñu ak wuute benn yoon. Mu ne li fi nekk nag mooy Ahmed Ibnu Kawru ak Tidiane ak ki nga xam ne mooy Aboubacar Ibnu Fatal al Xaadiriya, ñoom ñaar ak seeni mbooloo dañoo amul njumte, ndax itam njumte gi mooy ñoom ñaar ñooñu day dañoo nekk ñoo xam ne borom yi xam-xam lañ, te itam fi seen xam-xam ak seen daraja toll rek fa la ñu waxee, waaye àgguñ ci darajatul mushahada, jàkkaarloog mbir yi nga xam ne mooy atte yi ak yu xereñ yi dëgg-dëgg seen diggante ak seen borom. Loolu tax mënuñoo xam dëgg-dëgg li nga xam ne moom lañ bëgg a laaj, moom la ñuy laaj, mënuñu koo xam dëgg-dëgg. Mu ne te itam koo xam ne dem nga ba toll foofu, toll fu kawe sa diggante ak sa borom, Waaye nga umpale li nga xam ne mooy dëgg-dëgg li dox sa diggante ak sa boroom ci kumpa, mooy darajatu mushahada bi nga xam ne daf laa war a ñenkil sa diggante ak sa boroom ba kumpa dara dootu ci amu ci. Foofu nag seytaane mooy dox li nga xam ne mooy jeegoom ngir di dugal ay ñuggu-ñuggu ci sa xel, ngir di xool nu muy settantalee sa diggante ak sa boroom ak melo Yàlla yi. Ba tax na boo sàggantuwu sax, ñu bari, mbooloo mu bari danañ ci yàqule, maanaam seytaane dana ci wàññi seenu ngëm. Sëñ bi ne loolu nag lu wér la te am na ci seere, te seere gi muy seere loolu, firndeel googu muy joxe ci loolu mu wax, mooy jamono bi muy bind bind yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi toog ci wetam di ko wax ne ko ki nga xam ne mooy Muhammad Sanusi ak Cheikh Ahmad Tijani ak Imam Ghazali, Imam Muhammad Ghazali, ñoom ñaar day, ñoom ñett day amuñu ak wuute benn yoon. Ñi am wuute, wuute gi kay feneen lay jógee, foo xam ne seytaane moo fay jaar ngir yàqal leen. Mu ne itam koo xam ne nag xam nga, jéem ngaa xam sunu borom nan la àndeek ñun, mën ngaa yàqule. Sunu borom daal xamal rek ne moo ngi ànd ak ñun, te nga gëm ne sunu borom moo ngi ànd ak ñun, waaye bul jéem a xalaat mukk di xool naka la sunu borom ànd ak ñun, naka la nekkee ak ñun. Loolu mën na laa indi réer, indi la yàqule, wala mu rékki sa ngëm. Ci noonu nag, bi nga xamee ne sëriñ bi bind na lettre boobu, daal di koy yónnee borom xam-xam yooyu, ñaari kuréel yooyu, ba ñu liiree lettre boobu, mbind moomu, ñoom ñaari xeet yooyu yépp dañu daal di yéemu sunu borom, daal di nangu nangu gu wér gu amul benn déng-déng, xam ne li leen sëriñ bi wax mooy dëgg, génn na leen ci kumpa, dugal leen ci lu leer loo xam ne dal na seen xel. Noonu la ñu nangoo ne nag sëriñ bi amul moroom ci wàllu xam-xam. Loolu nag nekk lu ñu war a yéemee sëriñ bi ci wàllu xam-xam, ndax nag kuy wër xam-xam mu diina ba àgg ca gànnaar fa la fekk baax, waaye nit ku ñuul ku jugee fa lay ñëw fekk boroom xam-xam am ak lënt ci mbir, moom nit ku ñuul ki ci njàmbaaram ci xam-xamam mu yey leen ci loolu ba teg leen ci yoon. Loolu nekk na lu yéeme loo xam ne doxoon na ci diggante sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy naar ya nekk foofu ca gànnaar, ca dëkk bu ñuy wax Jaraar. Bi sëriñ bi nekkee ca dëkk boobu di Jaraar nag ab diir, ba mission boo fa doon dox mat, mu daal di fay jógee nag ngir dellu fa nga xam ne mooy Sarsaara. Waaye laata mu fay jógee, am na gan gu ko fa fekk si, gan gu mag ci moom, mooy Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Sidiya Baba mi nga xam ne moom la àndaloon ñëw fa nga xam ne mooy Murtani, ñëw gànnaar, moom mi nga xam ne ci loxoom la tubaab yi jaaree ba sëriñ bi ñëw gànnaar, ak werante ak juyoo yu amoon seen diggante ñoom ñaar, ba Cheikh Sidiya mere woon ko ba ñu tàqali ko woon ñoom ñaar. Loolu ñoo ngi ko nettali woon ca ba ñuy tàmbali yoonu gànnaar bi. Kon lan moo tax Cheikh Sidiya ñëwaat ci sëriñ bi? Loolu ku ko bëgg a xam, nga xaaral épisode bii di ñëw, muy épisode 19, incha Allah, ci lu yàggatul dara. Jërë ngeen jëf.